Dafay taxaw taxawaayu woor yoo waroon a woor te wóoruloo ko. Déedéet, maanaam da nga am tuyaabay kuy woor bis yépp ba faw. Boo wooree 6 fan yooyu, maanaam li ñuy wax gunge, da nga am yoolu koo xam ne lu dul ko rek tabaski rek woor na ko ba dundam jeex. Waaye tekkiwul nag ne dana fay la nga faatoon, déedéet. Naka noonu kon julli fay faat yooyu ñuy wax it dañoo juum. Tuyaaba ja lay joxe, waaye du kii nit ki mukk, du baal nit ki mukk waxtu yam waroon a julli te julliwu ko, faw war na koo fay. 5 at yi nag bu fekkente ne yaa ngi def julli goo julli teg ci juróomi julli, bu amee at rek nga matal. Léegi daal nit ki xam na ne bis bu ne juróomi julli la, at mi 300 bis la ak 65 ak juróom ak kaar, kon dana xam julli yi ko war yépp nu mu toll. Encore la de. Ah waaw, kañ looloo gën a yomb. Waaw, kon na mu waxaat ko bopp.
Nee na bi mu amee 15 at.
Waaw.
La commencé gis régal.
Waaw.
Waaye daawul fay bis yooyu mu daan Daan dog.
gis rek.
Bi mu demee ba am 20 nag. 20 la commencé fay.
Ah waaw kañ. Ah waaw, dafa ko jaawaleeg julli gi. Waaw, moom gis nga ba tey wax nañu ne mbirum reegal kenn ku nekk ak sa aada ba muy yokku. Am na ñu xam 3 fan lay doon, ñii 6 fan, am ñoo xam ne 2 fan, am ñoo xam ne ci benn bés, am na sax ñu ci dul jaari, bariwul, waaye am na ñu ci dul jaari, am ñoo xam ne ci fii seen baaraamu sànq lañ ko gis, am ñoo xam ne duñ ko gis. Daañu téere yi daañu wax ne Sayyidatuna Fatima bint Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mosu ko gis, daawu ko gis. Waaw, bu fekkente ne nag nit ki xam na aadaam, kon at mu ne dana mën a xam ñaata bis la ca dog. Fekk na mën na wàññiku. Wàññiku gi mooy bu fekkente ne day toxu bis yi mu koy gis ci weer wi, masalan du toog weeru lëmm soo koy gis, dana ci am jamono yoo xam ne mën na koor gi mën na ñëw fekk fan yi muy fan yi nga xam ne ci la koy gis, mu am ci fan yoo xam ne day dajante ak dañuy wori. Masalan xam nga ni ma wax, mel na tey bu fekkee ne 5 fan la daan sax, bu ko gisee dana am 5 fan, ah mu soogaa dañ. Waaye du ci génn it toujours weer wu am 20 fan rek mu gis ko. Léeg-léeg weer wi am 18 fan mu gis ko, wala 17 fan. Mën na dem ba nga xam ne weer wi day am di dellu gannaaw ba bu amee weer wi amee 5 fan la ko mu mën na dem ba nga xam ne bu weer wi amee 3 fan. Léegi bu ko gisee ci la ko jiitu fekk weer wi terewul mu gis ko 3 fan wala 2 fan, weeru koor wi soog a teru. Kon ci at moomu li muy bañ a war a bañ a julli 3 fan lay doon wala ñaar, du doon kon 5 fan yi nga xam ne. Ndax li ma wax leer na li. Loolu kon dana wane ne faw dana ëpp waaye du yées. Bu seetee aadaam moom baa xam ñaata fan la ko gis rek, mu seet juróomi weer yooyu nga xam ne mooy juróomi ramadaan yi mu xam ne fayu ko. Bu ko gisee mën na bañ a bari, ndax bu fekkee ne moom ci 3 fan rek la koy gis, 3 fois 5 15, 15 fan rek lay woor mu mat ko. Waaye lele dana ko war. Lele mooy lan? Nit ki am bor ci koor gi fayu ko ba bëggee ba geneen koor ñëw, bis bu wooree rek lu fees ñaari loxoom ci ceeb wala ci dugub dana ko sarax miskin. Ndax xam ngeen li ma wax? Waaw, lu leer la. Boo waree fay nga am bor ci koor fayuloo ko ba geneen koor ñëw, fan yooya bis boo fayee rek da nga lele muur. Muur nag bokkul ak saa. Saa mooy li nga xam ne kenn ku nekk moom ngay joxe pour muuru koor. Buñ ko séddalee ñeent te mooy bari ci ñaari loxo moom lay joxe. Bis bu wooree ba jant soo dana joxe bari ci ñaari loxo yooyu. Loolu moo koy kaafaara, moom mooy lele ci sàggan ci fay koor ba geneen koor ñëw, loolu lay. Kon kooku di fay 5 at yooyu le, waxtu wooree ba ngoon jot rek dana lele. Bu ko neexee nag mu seet ni bis yi toll, mu seet bari ci ñaari loxo yooyu wàññi mu toll, bu ko peesee lu muy war a jar ci xaalis mu joxe ko wala mu natt ko joxe. Am na aada, dama ne xanaa xam na ñaata bu gisee régal ñaata fan lay am.
Loolu ku nekk war na koo xam. Wala même bu dee yokku, mu xam ne bu ko gisee léegi ci weer wi 3 fan, mën na dem ba muy am 4 fan, dem ba muy am 5, fekkee ne day yokku ci ñiy yokkule. Te na ngeen ko jànge woon ci xalit rek, dafa am foo xam ne bu fa àggee dootuñu ko compter, ndax dañuy jàpp ne wéradi la. Waaye moom kenn ku nekk am nga sa baax, maanaam fan yi nga koy gis na muy war a toll rek, fan yi nga koy gis ni muy war a toll rek. Ci misaal noonu la war a, noonu ngay jàpp ne at mu ne am nga ca ci weeru Ramadan fan yu toll noonu yoo war a fay. Bu ko defee ba muy juróom nag, mooy juróomi at yooyu.
Waaw, bu fekkente ne daf ko gis ci fan yooyu rek, saa boo xamee ne weer wi jeex dina ko daal di fay.
Waaw, moom la moo gën fay li nga dog ci koor sax. Liñ ci gën a santaane mooy nga bañ a noppalu. Bu weer wi jeexee rek, bisu kore bi kenn du ko woor, waaye bisu kore bi jeexee rek nga dal di woor, tàmbali woor. Nga xam ne bis bu ñu wax ne ku ko woor Yàlla dina la defal nangam, daañu la jéggal bàkkaaru nangami at, daañu la ubbil bunt àjjana, daañu ni ñuy wax ci nisfu Sha'baan ak yooyu yëpp. Bu fekkee ne da ngaa am bor, mën nga ko cee fay. Kon it dana mel ne ki fay, ki nga xam ne amul woon bor waaye dafa weer bis boobu ngir am tuyaaba ji, yow mi ci fay da nga ci gañe ñaar, ndax da nga ci fay ba noppi da nga am tuyaaba jooju. Naka noonu bis yi nga xam ne bisi bijjanti la, ni ki juróom-benn fan yooyu ngay toog ci bisu kore bi ak yëpp nga fay ci, mën nga ciy fay ba noppi amaale ci tuyaaba jooju.
Dafay laaj ba xam àjjuma ndax mën nañ ko waajal fajar, maanaam sangu xëy sangu fajar dem ba àjjuma jot ngir ca ngaay la àjjuma.
Ngir ca ngaay la àjjuma. Déedéet, ci ngaay la àjjuma kay moom dañ ne boo sangoo ba noppi di lekk, toog fa di lekk sax, di añ sax, da ngay sangowaat wala amuloo cangaay. Cangaay li nag du farata, waaye lu ñu sopp la, lu ñu fonk la. Léegi daal cangaay li moom mënu la nekk. Boo sangoo rek solal sa yére, boo solal sa yére jubalal jumaa ja, noonu lañ santaane. Wala boog nga xam ne kon da ngaa sangu rek pour set, waaye sangu amuloo cangaayal jumaa, amuloo tuyaaba ji. Ndax bu fekkente ne da nga lekk lu woyof, lu mel ne da nga naan kaasu meew wala kaasu kafe wala yooyu, moom jéggale nañ ko. Waaye nag da nga sukk di dank de noppee rek, boo bëggee tuyaabay cangaayal àjjuma da ngay sanguwaat. Sangu àjjuma nag bari na tuyaaba lool nag, lu bari tuyaaba la. Saxaaba yi ñu ci xeroon la ñëw. Benn bis Sidna Omar bi mu nekkee xalifa, mu toog ci kaw minbar bi di xutba, Sidna Ousmane agsi, mu ne ko aha, waxtu yi nag ngeen di julli si. Mu ne ko ah, man de ma ne ba ma déggee nodd gi rek damaa dal di jàpp rek dal di aw ci yoon. Mu ne ko ah, jàpp nag te sangu woo. Ngeen xam ne kon sangu am na solo ci bu dee cangu tel korite wala tabaski yooyu moom bu la neexee sangu ca fajar, ndax cangaay loolu pour bis bi la. Cangaayal àjjuma nag ngir julli gi la moom, moo tax da nga ko ci war a jokk, da nga ko ci war a jokk. Cangaayal àjjuma korite nag moom bis bi la. Léegi bu fekkoon ne weer wi feeñ na, boo xëyee su la neexee nga sangu ba set, toog def lu la neex ba julli gi jot nga dem julli ji, am nga tuyaabay cangaayal iid, ndax bis bee tax. Ni nga xamee ne jullik àjjuma yére yi ngay sol donte yu màggat la it mu weex moo gën, moom lañ ci gën a taam. Bu dee jullik iid mu yees nay lu bees, donte dafa ñuul wala nu mën a melit na bees lañ ci gën a, loolu wute nañ ko.
Ci benn jigéen la mais day laaj ndax dagan na ci jigéen mu jébbalu ci keneen ku dul boroom këram.
Waaw, laaj bu doy waar a ngoog, ndaxte benn jigéen dafa am ay xàq ci boroom këram yu mu ko ameel, boroom kër bi am ay xàq yu mu ko ameel. Bu fekkente nag léegi xàq yi nga xam ne ameel na ko boroom këram xam na ko matal ko, jéblu moom leneen la, du mbiru sharia, mbiru xaqiiqa la. Mbiru sharia mooy war-war yi nga xam ne moo war jigéen ji ci ku góor ki. War-war yooyu sallallahu alayhi wa sallam nee na ku góor ki bu amoon ay góom ba mu daj yaramam muy nàcc mbir, ku jigéen ki ñëw mark ko yépp ba mu set, du tax mu jot xàqam. Nee na waxtu wu génnee këram ci lu dul ndigalam, tànk yu mu jéggi ba muy dem ba muy des yépp ci safara la ko jaar. Mu ni waaye jigéen ji bu jullee julli juróomam, ndax julli juróom farata la, farata moom kenn mënu koo yenul kenn, kenn sañu ko. Farata moom nit ki danga ko loo dégg ñuy wax it farata ji moom na am ba noppi. Woor weeram, wattu boppam, Ndigalu borom këram, bu keroogee ñu ubbil ko juróom-ñaari bunti àjjana yi, mu tànn bu ko ci neex dugg ca. Foofu moo fi gañe góor gi, ndax góor gi moom mënul loolu, ndax ku jigéen ki moom gannaaw farata yi rek bu ko defee, naafila yeeg koori ngàtt nga yeeg yooyu yëpp, ngërëmal ki mu nekkale ko ëpp doole, moo ko ëpp tuyaaba ci moom. Ndax fekkonte ne dafa bëgg a woor bis boo xam ne bii dafa bari tuyaaba, ni ki Ashura wala Kazu Rajab wala nisfu Shaaban wala yooyu lépp, mu tere ko, bu wooree non seulement du ci am tuyaaba mais dana ci am bàkkaar. Waaye nag farata ji moom, bu ko ku góor ki ne woon bu ko julli it, na ko julli. Bu ko nee boo jullee julli farata gi wax lu tiis itam, na ko julli, ndax kenn du topp mbindeef ci mooy sama borom, ndax Yàlla bi muy sàkk mbindeef mi kenn fekkewu ko, kenn dimbaliwu ko, kenn amu ci xàq lu dul moom. Kon lim la sant amul benn jaam bu mën a màgg ba màgg ba màgg ba tere la ko. Am na rek genn jagle guñ jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam: sooy julli mu woole nga wuyu, war ngaa wuyu. Moom rek nag ci mbindeef ba mbindeef Yàlla yi jeex, moom rek moo ci war a mën a woo kuy julli mu dog julli gi wuyu ko, du keneen. Bu fekkente ne nag ndaw si li ñu waxoon léegi, julli na julli juróomam, matal ko ni mu mane, woor weeru kooram, lu mu ci dog fay ko, wattu boppam bañ a jàdd, topp ndigalal kooku. Nawaafil yi nag, nawaafil yi jébbuloo ci gën, xaqiiqa la nag. Boo ko waxee ñi jàng sharia kese te xamuñu leen, ñu weddi ko ndax ñàkk xam. Bu fekkente ne nag du fanq benn xaq ci xaq yi nekk digganteem ak boroom këram, sañ na ko, sañ na ko bu baax a baax. Bu mu fanq nag benn xaq ci li mu warloog boroom këram, bu mu ko ci naqaral itam, bu muy def itam loo xam ne daf ko koo tere mu def ko, waaye lu dul nga xam ne daf ko tere ngir dëng ko. Fekkee ne daf koo tere dara mu def ko ngir dëgërante bopp moom, moo xam day ziyaare ji wala lu muy defi ca kam jébbalu mu tere ko, te terewu ko ngir dëng, ngir dënge ko wala ngir ne ko jublu ma foofu, bu dul loolu. Waaye bu fekkee ne loolu la ko jubloo, jubloo ko ngir dënge ko wala ngir loolu mu def ñàkk koo neex te mu jaar ko ci yoon, bu dul loolu bu ko teree na bàyyi la mu ko tere, waaye nag sañ na ko mu ko waxee woon. Benn boobu la de.
Waaw, des na benn jigéen.
Waaw, maanaam du woon da nga daan boole ñaari laaj, kon boobu benn boobu la.
Waaw, benn boobu. Kii day laaj ba xam jigéen boo xam ne karoom dafa dolliku, xanaa dolliku gu yokk la ci jublu, xanaa zadat la wax. Bu fekkee karaw gi dafa dolliku, ndax war na ci moom mu tiim?
Karaw gu dolliku, maanaam moom moo ko dolli mu tiim. Karaw gu dolliku lu mu joteeg tiim, man ma.
Al mar'atu allati zadat sha'ruha hal yajibu alayha an tatayammam?
Li mu laaj man, li mu wax de man xaw ma ko. Waaw, dama ne Bu fekkee ne dafay yokk karawam, ki yokk karaw ak ki yokkul karaw ñoo yem ci tiim.
Xanaa yokk.
La leen di tax a tiim mooy ñàkk ndox wala am ndox te feebar, nga xam ne boo jàppee sa tawat dana dolli ko wala dana yéex a wér, wala tawatuloo waaye boo jëfandikoo ndox mi da nga tawat. Yooyu mooy tax a tiim. Benn, da nga ñàkk ndox wala nga feebar te boo jàppee feebar bi yokku wala mu yéex a wér, wala am nga ndox wér nga waaye boo jàppee feebar. Yooyu mooy tax a tiim. Ki jokk karawam ak ki jokkul karawam ñoo ci yem. Ndax tiim moom muy jàpp muy tiim, bu dee jàpp bopp bi daf koy masaa, du ko raxas. Bu dee sangu itam sangaayu farata bi nga xam ne Sidna Abdullah ibn Abbas dañ ko doon laaj jigéen ji sangu te lettu, te mu ne dana jaxase létt yi ba ndox mi dugg ci lépp. Bi ko Sayyidatuna Aïcha yëgee radiyallahu anhuma, dafa bu ko déggee dafa ne waaye Ibn Abbas teewoon mu ne rek na firi karaw gi, li mu wax day du noonu.
Ndax man daanaa sangoonteeg ak daanaa sangoog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci benn ndab te duma weesu ñetti tànk sotti ko ci sama bopp ci cangaay. Kon nag ci tiim gi ak jàpp gi loolu mën na cee bañ a feeñ. Li am kay moo di li jokk karaw gi mooy li araam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la'ana allahu alwasilata wal mawsulata lahu wal masitata wal mutafallijata wal mutanammisata aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Suñ boroom rëbb na ki yett ay bëñam defar ay saaraar wala ay sàkkala, rëbb na ki jokk karaw ak ki ko koy jokkal, rëbb na ci wat karawam, jigéen ji wat karawam ba fii ba ca kaw pour leeral jëfam yu mel noonu, ak lépp loo xam ne day soppi bindu nit ki, lépp luy soppi bindu nit ki, doonte sax niñ ko sibe ak niñ ko rëbbe lañu bañe itam ki nga xam ne day soppi li mu doon, muy góor di sol yére yoo xam ne yére jigéen la, nga xam ne ko gis jigéen nga koy teg, wala muy jigéen di sol yére góor yoo xam ne ko gis góor nga koy teg, loolu yépp araam na. Naka noonu soppi sa yaram ba mu xonq cur ba nga xam ne ku la séen rek defe ne nit ko weex nga, tubaab nga wala naar, loolu itam tere nañ ko. Kon jàpp nga moom xaw ma lu ci jokk karaw gi wuti, ndax jokk karaw du tax a jàpp, du tax a tiim. Day fekk nga xam ne mënuloo jàpp, tiima war ci yow, te mooy ñeenti sart yooyu moo waxoon, bu nekkee ci yow kooku moom da nga war a tiim, moo xam jokk nga sa karaw wala jokkuloo sa karaw. Bu nekkul ci yow da nga war a jàpp. Booy jàpp nag da ngay masaa sa bopp rek jeex. Waaye nag li araam jokk gi moom ci boppam moom la ñu tere.
Dama doon laaj ndax kii ji góor ni muy jaamu Yàlla ak jigéen ni muy jaamu Yàlla ndax dafa am différence. Ndax damay gis souvent buñ mbooloo toogee góor ak jigéen toog ba julli waxtu julli jot, bu góor ñi jógee di jàpp pour waajal waxtu wi, jigéen ñi toog, buñ paree ñu àndandoo julli. Ak parlu mi góor ñi am souvent ci jaamu Yàlla gi, jigéen ñi duñ ko am. Deuxièmement may laajaat lan mooy wàllu ci jigéen ci l'islam.
Ngeen jéggal ma tuuti, hadis bi may bëgg a wax du sama wax, man waxuma ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax. Maanaam dafa ne woor na ba ngoon jot ñu ubbil ko àjjana mu xool gis mbaxana ya bari ca lool, musóor ya néew ca. Ñu ubbil ko safara mu xool gis musóor ya bari ca lool, mbaxana ya néew ca. Ngeen jéggal ma. Loolu kat bu leen ko jàppee nag lu dul ni ma koy bëgg a waxe, ma misaal ko. Xuppe la ngir bëgg jigéen ñi farlu, ndax yu bari dañoo jàpp ne waru leen, loolu rek la. Yu bari dañuy jàpp ne daanaka soxlawul. Benn, ñoo ëpp lu ñuy jëw, ndax ñoom kenn ku ci nekk yaa ngay seet sa moroom fa mu jaar, la mu sol mbubb mi bu ko solee ñaar yoon nga ne ay miin lugaam gi xanaa moom bis bu nekk li lay sol. Mbaay ku la romb nga seet fu mu jëm ak lu mu fay wuti. Ah, diw de moom day dem kër diw sàngam rek lay dem. Boo xewlee dara joxe fukki dërëm ne nañ la jox 100, kala koy jox xamul xolam sedd na ci wala déet, riba lay doon. Am jot lool nag lu ci bari nag am jot gee ko waral, jot gu bari gi. Ndax góor ñi dañuy liggéey am ay warugar yoo xam ne dana dox seen digganteeg lu bari bari, léeg-léeg toog ci jataay boo xam ne dañuy war a toppatoo affaire yi jàmbur, seet ki mbubbam gàtt na wala dafa ñeme tilim, wala nit ki dafa bëgge, wala kii daal lu nekk rek nga seet ko ci nit ki, te yow doo seet sa bopp, te yi ngay wax yëpp yu ci bari am na ci yow waaye doo ko seet. Yooyu nag gannaaw jëw noonu la garaawe, toppatoo mbiri jàmbur itam noonu la demee, wax lu la wóorul, te ñoom dañuy faral di daje ndax dañoo am jot, dañuy faral di dajaloo, su dajaloo moo xam waxtaan bu neexee rek jëw dugg na ca. Bu ngeen dajee rek te du ngeen nit ñoo xam ne mbiri xam-xam ngeen di toppatoo wala ngeen di fàttalente ay kii lu dul waxtaan ni waxtaan wu àdduna rek, boo watul jëw dana dugg. Jaxasoo nag yi ci nekk dafa bare, gannaaw jëw wax lu dul noonu loo xam ne wóoru la bari na ci. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ca jublu lu dul reeloo ñi mu nekkal, yomal xiyaam dana ci xalam waaye ci xuri safara 70 nawet. Ñee doomu aadama dana xuus ci lëgg-lëggi safara Yoo xam ne dara wutu waralu ko dul benn baat kese bu mu waxoon. Am jot googu ak jaxasoo gu bari gi toog di waxtaan moo waral musóor yu bari yooye ca béréb ba te néew ca béréb ba ca des. Góor ñi seenu ñàkk jot ak liggéey lu ñu indi seen kër bokk na ci li waral seenu jot bariwul ba ñuy jaxasoo ba ñoo gën a néew lu ñuy jëf. Jigéen ñi itam lu ci bari noonu nga xam noonu la ñuy seete seeni moroom, la mu sol, la mu am, la mu ñàkk, fa muy dem, la muy doxal, noonu la ñu ragale ñoom it seen bopp ba nga xam ne yu bari sañu ñemewuñ ko. Bu diw xewlee fii indi nangam ak nangam, léegi yow faw nga indi lu toll noonu wala lu ko ëpp, dal di sas sa bopp loo xam ne fu ne mën nga faa dugg, leb yi fi jaambur doo ko fay. Bari na ci nag ñu ñeme bor lool itam, ñeme bor. Yooyu yëpp nag bu fekkente ne boole nga kook tàyyeel lu jëm ci Yàlla, ndax jàpp moom ni mu waree ku jigéen ki la waree, ni mu waree ku góor ki la waree ku jigéen ki, jàpp farata la. Inna taharat la day naa wajabat zikran wa ijmaan ko wa sunnatan sabat taarikuha bi xeyri haddin uqila bi xeyri usrin uqila yuqtalu haddan duna kufrin fa aqila. Laab ni julli ware la laab, maanaam ci njàpp bu la waree, bu sa njàpp tojee wala cangaay bu la cangaay waree, noonu laab gi ni mu waree képp ku ko weddi ci sharia dañ laa war a taxawal rey la, ndax mu ngi mel ne ku weddi julli ne warul. Ki ko weddiwul nag te du ko def, laysa lahu bi zalika tayammum yawmal qiyamati siwa jahannami. Tiimam boobu mu ngi ci al jawharu nafis, du ci am yawmal xiyaam lu pay lu dul safara. Te itam du sama wax man. Kon li war ci góor gi moo war jigéen ji. Wuute nañu rek yenn ti jaamu, wuute nañ nuñ koy defee. Lu mel ne ki julli am nañ yenn defin yi ñu war a wuute, moo di jigéen ji dañ ko sant mu muuru ba kanamam rek ak ñaari loxoom yi mooy feeñ. Bu taxawee day tappale ñaari tànkam, góor dafa war a soreel ñaari tànkam. Naka noonu buy sujjóot, ni nga xam ne jigéen ji dafa war a tappale foofu ay tànkam ak i loxoom, góor gi dafa war a yërale, maanaam sorele. Yu mel noonu moom la ñu wuute, waaye li war moom ñaar, ñoom ñaar ñëpp la war, ni mu waree kii la waree kii. Alquran bañ na ko fu mu waxee man amila salihan min zakarin aw unsa lay wax. Kon fu mu tuddee góor tudd la fa jigéen. Surtout l'Ahzab, innal muslimina wal muslimaati wal mu'minina wal mu'minaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashi'aati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saa'imina was saa'imaati wal haafizina furuujahum wal haafizaati wa zaakirina Allaha kasiiran wa zaakiraati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziiman. Fu mu tuddee melow góor googu rek tudd na fa melow jigéen ji. Kon ñooyam ci li leen sharia teg. Waaye falal na jigéen ci kaw ay naafilaam nay jubóog ki mu nekkal moo ëpp tuyaaba rek, waaye lépp ñoo ci yemle foofu it nag woyofal la. Kon nag gannaaw jigéen ji lim jëf lañ koy fay, góor gi lim jëf lañ koy fay, te liñ sant kii lañ ko sant, amul xàjjale nag kon góor ak jigéen. Lu dul góor ëpp nag li ñuy wax responsabilité, góor a ko ëpp, góor a ko ëppale, ndax moom mooy sàmm bi, te bu ëllëgee moom la ñuy laaj. Ndax góor gi war na bu jigéen ji xamul ay farataam war na ko koo wax, bu mokkalul lu mu jullee war na ko ko jàngal, bu ko ko jàngalul ku jigéen ki sañ na seeti keneen ko ko jàngal. Ah, keroog it bu ñu layoo, bu fekkee ne jàngalu ko ko, bu ñu layoo mu yeyu te xam na ne mënu ko te ñàkk man moo tax du ko def, bu yomal xiyam bu ñu layoo mu yey ko, bu ñu layoo mu yey ko. Jigéen ñi kon lépp lu góor ñi am wàll am nañ ca wàll, ndax lépp lu ñu leen teg teg nañ leen ko, lépp lu ñu leen dig ci lu baax it dig nañ leen ko. Gisoon nañu ay jigéen yoo xam ne buñ seetee ci saxaaba yi daañu gis jigéen ñoo xam ne daañu jëf loo xam ne lii néew na góor ñu ko man. Sayyidatuna Aïcha benn bis lu mat 20,000 dinaar dikkal na ko ci benn bis, mu joxe lépp ba bi muy reer ñeex la doon reere. Aleykum salaam. Ba mbindaan mi ne ko li nga joxe lépp tey ci alal, xanaa boo ma waxoon ma jënd la yàpp wala ma jënd mburu, mu ne ko mënoon nga ciy jënd yàpp wala mburu, mu ne ko boo ma ko joxoon, boo ma ko fàttali woon ma def ko, waaye fàtti naa ko. Xam ne kon kooku Xam na ne liñ sant góor ñi lañ ko sant, xam na ko. Boobu laaj defe naa ne loolu doy na ci góor gi ak jigéen ji ñoo yam ci sharia. Liñ kenn ku ci nekk sa farata, liy farata ci yow mooy farata ca kee. Jigéen ji fi mu wuteeg góor gi mooy muuraay gi, liñ ko sant mu bañ a feeñal yaramam. Góor gi awraam mooy li tàmbalee ci jumbo xam ba ci ñaari woomam, li ci des lu ci feeñ ci lu dul loolu du ci am bàkkaar. Jigéen ji nag lu dul kanamam ak ñaari loxoom tudde nañ ko awra, waru la feeñ ci julli la gën a foorati, rawatina ba ci karawam sax, kanam ak gannaawam itam noonu. Kon bu dul ci julli yi war na koo muur. Yooyu daal mooy li ñu wute, ci def yëpp nag ñoo ko bokk.
Sëriñ Fall day laaj dooni astajib lakum, mu ne aaya boobu man lan mooy melow jullit bi nga xam ne bu ñaanee suñ borom wuyu ko. Mu ne itam moom dafa réeru, nga firil ko yuxsharul maru ala ma mata alayhi. Waaw.
Laaj bu njëkk bi dafa wax ne ud'uuni astajib lakum, suñu borom moo ko wax ci Alxuraan, ñaan leen ma ma may leen. Ku tabe ba naan ñaan leen ma de, suñu borom rek azza wa jalla, ndax li ma amee du jeex te tabeem yemul fenn, àdduna ak alaxira ak tabeem xaju ci. Ud'uuni astajib, ñaan leen ma may leen. Ñaan nag dafa am ay charte yoo xam ne bu charte yi dajee rek ñaan gi nangu na, nga yëg ko ak nga yëg ko nga ñàkk koo yëg, nga gis la nga doon ñaan ak nga ñàkk koo gis lépp ñaan gi nangu na. Charte yi mooy lan? Nit ki ñaan lu lewul bu mu nekk ci biiram, lu araam bu mu nekk ci biiram, fekk bu mu fekk ne biiram sàngara nga ci ba noppi muy ñaan, wala lu lewul ba noppi muy ñaan, duñ ko nangul. Li mu sol bu fekkee ne lewu ko, li mu ñaan du nangu. Béréb bi mu toog bu fekkee ne sañu cee toog, bérébu jàmbur la boo xam ne neexul boroom, bu ñaanee duñ ko nangu. Bu fekkee nag yooyu mucc na ci, mu jublu penku tàllal suñu boroom azza wa jalla ay loxoom, suñu boroom dana nangu ñaan ko. Bokk nag ci teggi ni ñaan, bul ñaan lu paase ba noppi. Démb weer wi feeñul woon ngay ñaan weer wi feeñoon démb te nga di ko ñaan tey, lu mustaxil la. Bu fekkente ne li nga sol ak li nga lekk ak fi nga toog lépp lu laab la, nga jublu penku tàllal suñu boroom, sellal nga teewlu, suñu boroom dana nangu sa ñaan. Nangu ñaan gi nag ñu bari dañuy ñaan ba noppi ñaan gi nangu, ñu ne ñaan gi nanguwul, te loolu tere nañ ko. Waaw, waxtaane naa ko ba tey, da ngay ñaan suñu boroom nangu ñaan gi ba noppi xam ne nag loolu bu ñëwee du la jëriñ, ndax am na lu lay bëgg a dal, te loolu bu la dalee li nga doon ñaan boo ko amee du la jëriñ dara, mu fanqal la loola, weccee ko li nga doon ñaan. Boo defee gisagoo li nga doon ñaan, nga ne ñaan gi nanguwul, wala nga bàyyi bañatee ñaan, ñu xañ la lu bari, ndax feeg yaa ngi continuer ñaan moom boo ñaanee boo gisul li nga ñaan it continuer di ñaan rek, loolu la ñu bëgg, ndax waxtu woo ñaanee rek may nañ la. Dañ lay may di la may li naroon a tax doo mën a jëriñoo li ngay ñaan, ba nga xam ne rek li ngay ñaan nag ñu jox la ko, bu dikkee jëriñ la te moo gën ci yow, ñu soog la koy jox. Waaye feeg yaa ngi ñaan rek ñu ngi la koy may, waaye buñ la ko mayee rek gis lu tax, gis lu ko gën ci yow, ñu wotte ko loola, ñu defal la loola. Kon ñaan am na ay nit ñu ñuy nangu seen ñaan, ak béréb yoo xam ne dañ fay nangu ñaan, ak jamono yoo xam ne dañ fay nangu ñaan. Nit ñi ñuy nangu seen ñaan, doom joo xam ne ay waajuram gërëm nañ ko, dañuy nangu ñaanam. Ku am ngërëmal Yàlla wala mu am ngërëmal wàll yi, dañuy nangu ñaanam. Ku ñu tooñ dañuy nangu ñaanam. Aji tumuranke joo xam ne mu ngi ci réew mu mu dëkkul jaaxle, dañuy nangu ñaanam. Aji woor dañuy nangu ñaanam. Ñooñu dañuy nangu seen ñaan. Nit koo xam ne itam borom cër yu sàmm ak lamiñ wu sàmm itam daañu nangu ñaanam. Béréb yi ñuy nangoo ñaan ak jamono yi ñuy nangoo ñaan, béréb yi bàmmeel yi yonent yi wala wàllu yi wala gaañu baax ñi dañ fay nangu ñaan. Naka noonu béréb boo xam ne bii dañ fay jàng alquran, buñ jàngee alquran ba ki nga xam ne day def waqafam ba àggale, Diggante nangu ñaan la, rawatina nag boo xamee ne dafa wàcce ba jeexal tey kaamil bi mu ñaan. Naka noonu ci biir alquran, ci biir aaya yi am na diggante yoo xam ne dañ fay nangu ñaan. Wa iza jaatuhum ayatun qaalu lan nu'mina hatta nuuta misla ma utiya rusulullahi, diggante boobu bala ngaa wax allahu a'lam haysu yaj'alu risalati, diggante boobu loo fi ñaan mu nangu. Ci woor bay dog, ki nga xam ne itam diggante kii nodd fi mu tolloo ci hayya ala salah ak hayya ala salah ba ci hayya ala falah, hayya ala falah, boo fi ñaan day nangu, moom daf fi nangu ñaan. Naka noonu itam ki nga xam ne dafa woor ba ngoon jot, moom itam mu ñaan dañ koy nangu, fu ñuy nangoo, béréb bu ñuy nangoo ñaan la. Naka noonu booy naan ndoxum sam-sam bi nga ko tiimee di war a naan nga ñaan, diggante boobu itam dañ ciy nangu ñaan. Di dal ndox bay sóob, waxtu woowu it dañ fay nangu ñaan, ñaanee suñu borom dana ko nangu. Naka noonu jullit, sa mbokk jullit moo xam ne nekku fi, nga toog sa xel dem ci moom nga ñaanal ko, dañuy nangu ñaan nga moom itam. Kon ud'uuni astajib, waxi suñu borom la, ñaan leen moo may leen. Ku ñaan suñu borom rek dana la may. Charte yooyu nag mooy teggi ni ñaan, mooy tax ñu nangu ñaan. Bokk na ci teggi ni ñaan nga jublu penku, tàllal sa ñaari loxo, boo àggalee nga tafli ci sa ñaari loxo raay ci sa kanam. Loolu bokk na ci teggi ni ñaan, ak bi ngay ñaan nga jublu penku, yooyu bokk na ci teggi ni ñaan. Ñaareel bi mu ne woon
bàkkaar yoo xam ne day tee ñu nangu ñaan.
Wax naa ko, lekk lu lewul ak tooñ ak sàggan ak xol bu tëx bu lëndëm, yépp dañuy day tax ñu bañ. Am na kay kii bu mu waxoon beneen bu mu ci tegoon.
Waaw, yuhsharu almaru ala ma mata alayhi.
Waaw, yuhsharu almaru ala ma mata alayhi. Nit ki ci melaw yi mu dee, buy dekki ñu fang ko mu jëm ca fa ñuy daje, melo woowa la fay demee. Mooy yuhsharu almaru ala ma mata alayhi. Waa ji bu fekkente ne dégg ngeen ñu naan nit ki bu ñu nit ñi bu ñu dekkee ni ñuy wuutee, ñii dañuy sañse, dara du leen manqué, dañuy sol mbubb ak tubéy ak am dal, am mbaxana, am kaala, am lépp luy rafetal. Nga gis ñii daañu am mbubb tubéy duñu am dàll, nga gis ñii am mbubb duñu am tubéy, nga gis ñii am tubéy duñu am mbubb, nga gis ñii ngemb, nga gis ñii xaaw fàlle yi dong seen digg moo leen di wër. Xaalu nit ki nag ni xolam mel mooy melow bi. Bu fekkee ne bi muy dee xelam lépp ci àdduna ak xolam ci àdduna la nekk, noonu lay dekkee. Dekki boobu mooy ki nga xam ne rafle nga ci xalaat ëllëg, sa xol rafle na ci xalaat ëllëg bi muy buy boy dekki. Kooku rafle woowu xolam rafle ci lu baax bi muy dee mooy rafle wu yaramam woowu bu dekkee di dox jëm ci béréb ba ñuy daje, béréb ba jaam ñi di daje, ñu àtte, ñu di leen àtte. Loolu mooy yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi. Doomu aadama bi ni nga xamee ne noonu la ñu wuutee kon ci seenu melo, ci ñii solu, ñii rafle, noonu la ñii di gaawe ne luy naaw, ñii gaawe ne fasu naaru góor wuy daw wala oto, ñii mel ne kuy waaxu, ñii mel ne kuy temp, ñii di raam ba ci ñii bërëngu ca jëm ca bis ba, ca jëm ca béréb ba, te ñëpp daañu dem ba àgg. Ndax bu fekkonte ne yow yaa ngi raam raam boo xam ne dafa yéexe ne benn kilomètre bala nga koy raam mu am 10,000 atit, dana yàgg ci yow yàggaay boo xam ne da nga dem ba àgg ca béréb ba, mën na fekk mu gaawe ne xefinu bët ci ñeneen ñi. Béréb mu gaawe ne xefinu bët, waaye dana yàgge ci yow ne 100,000 at nga di ko raam ci ab dagg ay lañ sa tekki pusa ba ngay àgg fa jaam ñiy daje. Waaye faw tey da ngay yenu sa poids wu bàkkaar, moom ngay jéggiwaale it siraat, poids bi nga xam ne mooy bàkkaar bi moom ngay jéggiwaale. Yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi, mu ngoog. Ki nga xam ne itam leeru ngëmam dafa mel ne weeru laylatul badr, wala mu leere na làmp ba gën a leer wala sondeel, noona lay dekkee. Bu dekkee lëndëm gu gën a tëx, leeru ngëmam moo koy niital fi muy jaar, fi muy teg ay tànkam. Ba tey bokk na ci yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi, ci melo wa mu deewee ci ngëm. Kon nit ki bi muy dee, li mu am ci ngëm, li mu am ci yéene ju rafet, li mu am ci ragal Yàlla, Li mu am ci jëf ju rafet buy dekki mooy waajtaayam, mooy aw meloom, mooy warwaayam. Yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi. Moom
Dafa déggee ñu ne addiye moo gën sarax, mu ne lu waral loolu?
Addiye moo gën sarax yow mën naa xam ki ñuy jox addiye ni mu ëppee daraja ki ñuy sarax rek ci zahir sax noonu la ñu ëppantee, noonu la ñu rawantee. Sarax bi mën nga ko jox képp ku lot, addiye bi doo ko jox ku mu, da nga koy jox koo xam ne kii da ngaa gëm ne am na ngërëmal Yàlla, waaye wala budul moom ka tax nga di ko jox da ngaa gëm ne am na ngërëmal Yàlla. Ni ñu fulee sarax ba fulub sarax àgg, dañ koy fulaat, dañ ci fulaat mu jëm ci addiye, yeneen fulati mu soog a mën a jot addiye. Kon ndax bu fekkee ne dañu ne man xadama saalihiina irtafaa, liggéeyal miskin mi ni ko liggéeyal xutbul xaws bi ni mu ko ëppee doole, noonu la seeni mbir wutee. Ndax jaam bi nga xam ne nga seral xolam benn bis moo ëpp doole jaamuk 60 at nga jox ko niroowul ak ki ngay jox nga xam ne da nga koy sarax. Bi nga xamee ne booba xale lan maam Cheikh amoon tool fii ñu daan ci bay, benn bis bàyyi ñëw daal di man xadama saalihiina irtafaa, mu ne li baat yi la ko Cheikh wax, ku liggéeyal gaay Yàlla yi saalixoon yi, Yàlla def na def dana leen yëkkati. Ca la waxee ne liggéeyal wàlle yu benn bis moo ëpp doole jaamu 60 at yi ñu nangu. Kon nag loolu moom lu leer a leer a leer la.
Benn laaj moo ci des.
Benn laaj mooy laaj maanaam dem ci rawdu tedd bi di ziyaare, maanaam sart nan lañ war a ziyaare, ndax gannaaw nit Yàlla bu toogee waroo di wax ci kanamam wala ngay waxtaan wala ngay wax yu ñorul ak yooyu, te léeg-léeg rawdu bu tedd bi am ci ñoo xam ne ñàkk xam bu ñuy dugg dañuy waxtaan ba ci bunt bi, wa illaa maanaam du ñu duggaale njàpp wala ñu jàpp ni ki ñuy siyaare déggul li ñuy wax. Ma bëggoon daal foofu ku ñu fi leeralal ba beneen yoon nu mën a siyaare na mu ko bëggee.
Waaw, laaj boobu am na maanaam moom it lool. Xutbul xawsu dafay ku doon yonent sallallahu alayhi wa sallam, ku doon yonent nag ca nam yellee warugar yëpp day taxaw. Sàmm yi dañ daan def bu ñu werantee ñoom seen bopp wala ñu xëccoo dara bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àtte leen, buñ tolloo ca gannaaw kër ga dañ naan Muhammad génnal waaye àtte nu Muhammad di ko woo. Alquran ne inna alladhina yunadunaka min wara'i al-hujurati aktharuhum la ya'qiluna walaw annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Foofu la suñu borom tàmbalee nag di yar saxaaba yi ak jullit ñi, di leen xamal xaqi ku mel ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne bu fi jógee ñu taxaw taxawaayam. Mu ne inna allazina ya ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen, bu leen yëkkati seen baat mukk ci kaw baatu yonent bi, bu ngeen di wax, bu leen di wax ak moom ni ngeen di wax ak seen moroom, ndax seen jëf yi ngeen jëfoon kon day yàqu te du ngeen ko yëg. Nga xam ne kon li yàq jëf bokk na ci mu di yonent, mu di wàlli yu bu mag, nga teggin yi war sa diggante ak moom nga wàññi ko, moo xam da ngay wax ak moom di wax ca kaw wala ngay wax ni ngay wax ak keneen. Bokk na ci yi nga xam ne itam day waral mujj gu ñaaw ak sukuraat su metti, ñuy nodd ngay wax, wala ñuy jàng alquran ngay wax, wala ñuy wax xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay wax. Kon teggin yooyu nga xam ne moom la suñu borom jàngal jullit ñi, ñoom bu ñu fi jógee bërëb bi ñu leen denc mu ngi mel ne bu ñu dee dund bi ñu nekkee ci àdduna noonu lañ mel. Worma yi nga xam ne moom nga leen waroon a wormaal bu ñu toogee noonu nga leen war a wormaale boo xamee ne ñu ngi leen denc itam ci suuf si. Bu fekkente ne jaam bi nga xam ne suñu borom daf ko ormaal, ormaal ko ba Lépp lu bokk ci moom, ba ci yéreem yi muy sol, wala lépp lu muy laal, am orma, am barke boo xam ne mën na alak nit. Mbubb mum doon sol sax, boo ko joxee nit ku laabul, boo amee basira da ngay dégg mbubb mi di jooy, ak lépp lu mu doon laal ñu jox ko keneen koo xam ne kii du ku sell, nga dégg ni muy jooyee ngir bañ a dem ci loxoy kooku wala ngir bañ laalanteeg yaramu kooku. Noonu nga xam ne orma jooju nga xam ne xaqam la jumu moom, nga xam ne loo ci wàññi daañu la ko laaj ëllëg, te wàññi ko di yàq sa jëf, di metti itam sukuraat. Kon boo jëmee ci moom, jëllale naa ne waratoo waxtaan waxtaanu àdduna warlu, waaye sa xel rek war nga koo génne ci àdduna def ko ci Yàlla ba nga fay jóge. Loolu mooy tax nga gën caa jëriñu te mooy tax doo ca loru. Waaye fépp fu ñuy jëriñoo nit mën na faa loroo, ndax la mu laaj ngir jëriñe boo defee lu safaanoog moom rek mën na laa lor. Ndax jëriñu ci dara mu ngi aju ci gëm ko. Bi Cheikh Abou Yazid Bustami ne peut-être beneen wàll yi moo doon ku doon ziyaare bàmmeelu Cheikh Abou Yazid Bustami, mu ne ku ko ziyaare seeram dana araam safara. Am benn jàngkat boo xam ne faqih lay faqih la xam, ne ko yéen daal te ngeen di wax ba di wax lu ngeen xamul. Waaw, xanaa bu fekkonte ne Abu Yazid Bustami am na daraja yi ku ko ziyaare mucc wala nga xam ko. Omar ibn Hisham, maanaam Abu Jahl mi nga xam ne dafa dëkkoon ak yonent bi benn dëkk ba ñuy xaleel ñuy bëree ak di xeex di laalante, te ma nga dëkk safara. Defe nga ne bu Abu Yazid amoon jooju daraja, xanaa yonent bi kon Abu Jahil ak ñeneen ñi mel ne moom ñëpp daañu mucc. Mu ne ko loola la tax a ñàkk xam-xam. Abu Jahil gisul yonent bi, kum gis jirim ba Abu Talib yaroon la gis, jirimu Abu Talib ba la gis moom, waaye gisul yonentu Yàlla bi. Mu dal di wedam, xamatul lu muy wax. Kon ki bëgg a jëriñu ci wàllu bi day xam xàqam, jox ko xàqam, wormaal ko, wekk ko ni ko suñu borom sante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi nga xamee ne Abdullah ibn Ubay ibn Salul, benn naafeq bu xam nekkoon ci Madina di soxlu jullit ñi, di soxlu yonent bi, lu ñu fexe mu yàq, ànd ak yahoot yi, lu jullit ñi fexe mu di leen ko xamal, jaxasoo ñoom di lore di yàq ba nga xam ne fitnaal na jullit ñi lool ba mu doy waar. Bi mu demee bay gaañu, mu dal di yónni doom ji, doom ji ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo bëgg Abu Abdullah ibn Ubay ibn Salul dafa bëgg nga jox ko sa yére ndax mu ngi faatu, ndax mu barkeeloo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee taxaw, Sidna Omar jàpp ci mbubbam ni ko Abdul Naafiq bi nga xam ne maara di teel sama, ndax da nga jóg dem ci bàmmeelam wala da nga ko jox séere? Mu ne ko bàyyi ma Omar, dañ maa tànn loo te maa ngi tànn yërmande. Yenn riwaaye dañ ne bi nga xamee ne Sidna Omar insisté na ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko jox sa yére ndax kooku sobe la, dafa ne bàyyi ko, la koy jëriñ du mbubb mi. Lu tax mbubb mi mënu koo jëriñ te génn wëñ rek bu bokkoon ci mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa ramu ab dëkk. Lam ko gëmul a tax, ñàkk gëm gi mu ko ñàkk gëm ak ñàkk teggin gi mu koy ñàkk teggin moo waral loolu. Kon nag bépp waaju baax boo bëggee barkeem dal la, da nga koy jox xàqam ci wormaal ak ci màggal. Boo jëmee ci bërëb bi, bërëb bu ziyaar, bu doon sax yeneen armeel yi da nga naan asalaamaaleykum diyaara qawmin muminina rahimallahu almustaqdimina minkum wal mustaaxirina minna wa inna insha allah bikum la laaxiqoona, li nga xam ne noonu lañ ko yoon diglee. Boo duggee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, nga toog ci gannaawam jublu penku, mu nekk sa digganteeg penku, nga jàng ñaan yi ngay jàng, jox ko addiye ba noppi walbati ko dikk nag ci kanamam, teewlu suñu boroom ci sa xol, ñaan nag say soxla ci.
Ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak wormay wala wi tëdd ci béréb bii. Noonu la ñuy tëralee ziyaar. Bu ko defee tuyaaba ju bare bare bari ak njëggal xaj na ca, ak sa aajo yi la itteel faju. Defe naa ne mën nañoo
Kon nag man bala may laaj, maa ngi lay ñaanal rek ci barke guddi gi sunu borom tabaraka faj sunu aajo te yàggal fi sunu kanam jeey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Li ma doon laaj na man ku ma ko leer mooy soomoo li ruxyatihi aftaroo li ruxyatihi fa in xuma aleykum fa atimoo. Waaw, ndax li ma ci leerlu mooy dama gis ci télé bi am ñu nekk foo wax ni jamono yoo xam ne dégg nañ ni Makka woor na te ñu am ci lu leen leer rek mën nañoo woor. Li ma jaaxal na mooy benn ki ñu wax kuréy bi yu bi nga xam ne ñëw na ci Ibnu Abbas te xamal ne ko gis na weer yi maag Muawiya ba waa Saam sax woor nañu, moom da ko wax ni ko duñu woor ci loolu nun ndax tey lañ ko gis te dañuy woor ba ni matal ndax loolu lañ yonent bi digal. Loolu nag kon laa ci doon laaj. Bi ci des mooy aaya alquran bi muy wax naan inna kayda saytaani da'ifan ak kaana da'ifan ak ci mbirum jigéen ñi mën a inna kayda kunna asimun. Bi ci des it ñetteelu laaj mooy am na bu ma la bëggoon laaj waaye ñëw naa fekk la ñaari yoon ngay waxtaan tudd ko mooy bi sëñ Bamba naa ajru la ci naasa ani walam yatub saqaawat te doom fi umul kutub. Waaw.
Mbirum weer wi waxtaan nañ ko ba tey, dañu wax ne suñu boroom azza wa jalla l'islam daf koo tëral ci weer wi nga xam ne mi ngi aju ci weer wii, aju tëralu ko ci atum jant bi. Atum jant bi xam ngeen ne mooy weer yi biir yi ak weer yi ñuy wax weeri tubaab, nga xam ne amul ñii gis nañ ko ñii gisuñu ko, ku nekk xam na weer wu ci nekk fu mu kañ lay tàmbali ak fa muy yem ak ñaata fan la. Nga xam ne su suñ borom bëggoon jullit ñëpp di woorandoo, ko neexoon mën na ne di leen woor février wala mars wala avril wala mai, bu ko defee du am seenu ak ñii woor ñii bañ a woor wala ñu naan feeñ naag feeñul. L'islam dañ koo tëral ci atum weer wi. Loolu nag am ay secret yoo xam ne moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi aw kama qaala wa in ghumma alaykum fa uddu 30 min kamali sha'ban. Bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis ngeen woor, bu ngeen di dog maanaam bu ngeen di wori da ngeen koo gis wori. Waxtu woo xamee nag asamaan si dafa niir ba mënu leen a gis ci seenu bu njëkk weer wi, ngeen waññ fanweeri bis fa tàmbalee ko fa baraxlu yemoon, maanaam ngeen woor fanweer rek la wax, woor fanweer. Kon bu ngeen gisee tekkiwul ne kenn ku nekk da nga koy teg sa bët soog a woor, bu dee korite it da nga koy teg sa bët soog a korite, déedéet. Dañoo sàkk lu mën a leeralal ne weer wi feeñ na. Loolu moo di bu nekkee ci réew yi jullit nga xam ne attey lislaam ay dox, dafa am qaadi joo xam ne ku gis weer wi ca moom ngay jubal, boo demee ne ko gis naa ko. Ñi ko gis bu fekkente ne ñaar lañu, dañuy woo ñi leen xam, ñu seet leen ba xam ne ñii ñu maandu lañu te duñu niti fenkat. Bu ko defee qaadi ja bu làmb toog gëstu laaj ñi leen xam ñépp ba mu doy ko ne ñaar ñii ñu maandu lañu, mu dal di xam le ne weer wi feeñ na. Booba téléphone amul, rajo amul, télévision amul. Booba daanañ sor xolle, daanañ yéegit ba ci montagne bu kawee ñu taal fa safara, ku ko séen xam ne weer wi dafa feeñ. Loolu moo daan dox ci réewum jullit moo xam ne buur bi jullit la, atte lislaam lay doxal, kenn sañu la taal safara wala nga fetal wala nga sor xolle ci lu dul mu jóge ci ndigalal kooku. Bu fekkente ne ñi ko gis duñu ñaar lu dul bari nañu, mbooloo lañu, deesatu ci seet ndax maandu nañu wala maanduwuñu. Bu ko mbooloo xasee gis rek daañu saxal ne weer wi feeñ na. Léegi benn béréb sàngam bu fa weer wi feeñee mën nañoo woor, borom alluwa gàtt koy wax, ndax Makka Du nu jullee ndoog ñoom suba, du nu jullee ndoog ñoom tisbaar, du nu jullee ndoog ñoom takkusaan wala timis wala gee, kon mënuñoo bokk àtte. Léegi weer wi sax am na ñu naan weer wi mën na feeñ Makka, fekk weer wi ak jant bi ñuy so, jant bi njëkk so, mu xaw a lëndëm, ñu gis weer wi ci waxtu sàngam, jant bi ñëw ba bi muy sofi nun ànd ak weer wi mu feeñ, ñu gis ko, bu ko defee ñu gisandoo ko ak Makka. Loolu sax lu jafe la, waaye ba tey kenn weddiwu ko. Li ñu weddi moo di waa Makka woor nañu rek, nan woor te gisuñu, nu gis wala nu ñàkk a gis, ñu sax ñu àtte ci ñoom, loolu moom la yoon dàq. Nun kay sunu réew mii ñooy gis weer, te gis biñ ko gisit kenn ku nekk da ngay, ndax gannaaw amul qaadi joo xam ne mooy joxe ordre, amuñu it ñuy def taadil ak tajriix, maanaam ñooy wax ne ñii maandu nañu wala maanduwuñu. Kenn ku ne da ngay seet li la wér ba doy la rek nga soog ci wéy. Léegi loolu mu wax ne jant bi mën na ànd ak weer wi ba ñu soyee ca Màkka, waa Màkka gis ko, ñu teg ay heure yi nga xam ne mooy dox digganteem ak fii ñu soandoo, ba tey dugg na tuuti njuumte, ndax jant bi moo gën a gaaw weer wi. Xam ngeen ne jant bi day raw weer wi ba jotaat ko. Waxtu woo xamee ne nag ñi ngi xaw a soono, ndax weer wi moom du jóg ci asamaan si, bu nekkul fii mu ngi fii, waaye leeru jant bi mooy tax duñ ko gis. Waxtu woo xamee ne nag jant bi raw na weer wi, di ko raw ba jotaat ko, fi mu koy jote nag di ci sunu sowwu nun, bu ko rawee tuuti nga xam ne dana ko njëkk a so ba lëndëm tuuti ñu mën a gis weer wi mu feeñ, bu boobaa weer wi dana feeñ. Bu fekkente ne weer wi feeñ na foofu nag, fekk na ñële ñoonu ko njëkk a gis. Lu tax weer wi fële lay fa féete penku lay njëkk a feeñe, lu ko waral? Xam ngeen ne day bu fekkente ne li ñu naan weer wi xëy na du dara lu dul jant bi njëkk koo fenk, ndax bu fekkente ne weer wi dafa njëkk a feq jant bi ba jóg tuuti, bu jant bi jógee du tee ñu mën koo gis, waaye bu fekkee ne jant bee ko njëkk a génn nag dootuñu ko mën a gis. Bu ko njëkkee génn nag, njëkk génn googu mu koy njëkk a génn daf koy gën a raw, di ko gën a raw ba ba mu koy jotaat. Fu mu koy njëkk a jotee, fi nga xam ne mooy penku, fa la koy njëkk a jote, moo tax ñoom ñu dinu ko njëkk a gis. Gën a gaaw googu mu ko gën a gaaw nag moo tax dana jafe ñu gis ko ci bis bi, ñu gis ko ci bis boobu dana jafe. Waaye bu amee it, waaye li nga xam ne moom la ñu sere sant mooy nañ ci teg suñu bët rek. Du ku nekk ciy teg sa bët, waaye ñaar ñu maandu wala mbooloo nañ ko gis rek. Bu fekkee ne ñaar ñu maandu wala mbooloo gis nañ ko nag, booba dog ñot na. Li nga xam ne nag mooy li njuumte, béréb sàngam boo xam ne dafa sori bokkul ak fii àtte, ñu gis ko nga sukk ca gis nga ko ñooy gis bëgg caa woor, moom la sharia dàq. Ndax Abdullah Ibnu Abbas noonu mu ko waxee woon, noonu la ko ulama yi awliya yi ñu ci bari ñu jege ñoom. Am na góor gu fi nekk li fii keroog benn bis man la ko doon waxal ne diw sàngam benn sëriñ bu mag la, daf ma soon a fekk sëñ Tuubaa xaw ma fan ci jamonoy koor, weer wi ci bis boobu tollu ci 29, ñu war a séenu weer wi, fekk góor ga bëggoon a jullee ji këram, mu jóge fa ca tàkkusaan xaw ma ca tisbaar. Bi mu demee ba àgg ci dëkk boo xam ne fa la ko jant sooyee, ñu gis weer wi, mu ne gannaaw dama bëggoon a waree ji sama kër, waaye gannaaw weer wi feeñ na te soriwuma dëkk bi sëñ Tuubaa ne naa dellu jullee fa. Bi mu dikkee nettali ko ko, mu ne ko demal ba fam ko gisee yaag ñooñu ngeen wari, nun wareegul ndax gisaguñ ko. Loolu fekk si na li Abdullah Ibn Abbas waxoon. Kon bu nu nekkee fii weer wi ñu gis ko Maroc nu bëgg a woor, ñàkkuk dégg la, wala ñu gis ko Mauritanie wala feneen nu bëgg a woor, ñàkkuk dégg la. Ndax xam ngeen ne jamono yonent bi ak jamono yi ci topp yépp day, bu ko Mauritanie gisoon sax te booba amul lu dul fas balay agsi fi nun jant bi so, te kon duñ ko mën a woor, te it buñ dikkee it duñ ko nangu, ndax noonu nga xam ne Abdullah Ibn Abbas noonu la ko dàqe woon, kon it noonu lañ koy dàqe. Weer wi daal réew mi nu nekk nee ñu réewum layik la, amuñu qaadi joo xam ne dañ koo tànn ci yoon ba teg ko muy ittewoo, nga xam ne ku gis weer wi da ngay jubal ci moom, du kenn, du ñaar, du ñett, kenn lay doon. Boo demee wax ko ko, muy taxawal mbooloo di leen woo di laaj lu ngeen xam ci ñi di ko gëstu ba mu wéer. Gannaaw loolu amul, nit ki na seet ne ni ma ko waxe woon rek, bu amoon 10,000 di ko dénkaane ka ko doy ba doy ko ca, bu ca amee ñaar bu ko nee weer wi feeñ na. Waaye koo xam ne kii wóoluwoo ko ci sa xaalis, bu la leboon doo ko lebal te doo ko ko dénk, Mu doyule ci sa alal te bëgg laa doy ci sa diine, diine ji woyof rek la, diine ji woyof la. Waaye leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na daanu dem ci jamono ba àgg foo xam ne nit ki téye diineem day mel ne ku téye ku ngëpp xal ci loxoom. Waaye bu boobaa ku téye diineem da nga am yool 50 ci ñii nekk fi man, yoolu 50 saaba seen jëf ku ko am loola doy na sëkk. Kon nag lu jamono metti metti ku ngëpp sa diine gannaaw da nga am loolu, nanu ñaan Yàlla bokk ci kuréel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne laa tazaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaqi laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum, ba hadis ba jeex. Sama xeet wi faw muy am kuréel boo xam ne lu jamono soppiku soppiku dañuy nekk ci dëgg rek sax ca, te ku wuute ñoom, ku leen weddi, ku leen xas, ku féew ak ñoom du leen wàññi dara ba saa di taxaw. Kuréel bu mel noonu du am, Yàlla day am rek, Yàlla na Yàlla boole ca ñooña. Ndax fii nu toll doy na waar, coow li bari na. Dama daan wax toujours ne lépp nag communication yi rek a ko waral, ndax ñaari dëkk daanañ dend, bii dëkk gis weer wi bii umuñu lu dul ci ëllëg sa, waaye kenn du ko def problème, waa dëkk sangam di umoon nañ ndax gis nañ weer wi. Waaye fii mu nekk li xew yàqu-yàqu bi weesu na loolu, ndax léegi buñ xasee wax ci rajo bi ne diw sàngam tudd kilifa ne woor na, te fekk kilifa googu xëy na dafa am la ko doy, geneen kilifa amul lu ko doy, bu wóorul ñu ne daf koo doyul wala daf koo diingat. Yàqu-yàqu yooyu bu ko defee jullit ñi xaajali ko, murit yi jaar fii ne tijaan yi rajo bi la ñuy wooral, tijaan yi jaar fii ne murit yi sëriñ bi la ñuy wooral. Yàqu-yàqu yooyu mooy li gën a mat a wattu. Kenn ku ci nekk ku am loola doy wooral, ku am loola doy woril. Toujours ma misaal ne ñaari nit sax mën nañu bokk benn kër, kii yoon woorloo ko, kii yoon bañ koo woorloo. Bu ma bokkee yow nekk ci kër gi ñu séenu weer wi, nga séen ko te man séenuma ko, amuloo ko la ñaareel, yow mi ko gis faaw nga woor, yoon woorloo la. Waaye man mi gisul ñaar ñu ma ko wax, kenn rek ma ko wax, yoon woorloowu ma. Rawatina nag ñu bokk am réewum lëmm, waaye ku gis weer, ku am lu la doy wooral, ku mu doyul négal ba am lu la doy woor, te ñu bàyyi coow li ak wax ji féewale jullit ñi, ñi jaar fii, ñi jaar fii di xasante. Loolu mooy li ci gën a bon ci ñàkk xam rek. Dem naa ba dégg ñu naan ay jàngkat yu naan jullit ñi nañu wut calendrier di ci woor. Calendrier yi sariya dàq ne ko, nañu wut calendrier di ci woorandoo. Te xanaa dañoo xamul ne Yàlla santul jullit ñi nañu woorandoo, santu leen nañu julleendoo, santu leen nañu koreendoo, santu leen nañu tabaskeendoo. Nañu bàyyi waxi caaxaan yi. Loolu wax la joo xam ne teguwul fenn. Li leer daal, kenn ku nekk na la sa diine itteel, ngay dem ba am lu la wóor a wóor a wóor loo xam ne lii doy na la sëkk nga jàpp ca. Ndax amunu xaadi joo xam ne moo yilif réew mi, képp koo xam ne kii gis nga weer da ngay jubal fa moom, mu am sañ-sañu ak man-manum mën a laajte ba xam ñi wér mu woor lu amuñu ko. Kon nag kenn ku nekk na nga jàpp ci la wér, waaye bu kenn wax kenn nag wooral ak waril ak yëkkam xam.
Jigéen ñi daayira bi question laaj. Waaw, jigéen ñi dañuy laaj jigéen joo xam ne nii ak góor dafa ñëw di ko bëgg te moom bëgg ko, waaye lekk na alalam, mu ne alal jooju ndax riba la wala déet?
Riba la, riba la, riba la, ñaari yoon ba set. Lépp loo xam ne lii nit ki, lépp loo xam ne nit ki wut jox na la ko te bëgg a am a tax mu jox la ko, te bu xamoon ne du am du la ko jox rek, war nga ko ko delloo. Boo ko delloowul riba la. Dégg ngeen loolu? Ki ñëw di bëgg nit ki lu mu la jox te nga xam ne bu xamoon ne du am du la ko jox, te bëgg a am a tax mu jox la ko, te bu ko leeroon ne du am du la ko jox, kon bu amul rek war nga ko koo delloo. Yoon nag dafa xóot loolu, man du sama wax, du sama xalaat, sharia la. Waaw, bu ko ñetteel moo leen.
Waaw, moo doon inna kayda kunna asim ak.
Waaw, li muy laaj itam lu mën a jaaxal nit la, ndax dafa ne alquran dafa ne pexem seytaane lu woyof la, ba noppi dem feneen ne pexem jigéen lu foor la. Muy laaj nag loolu nam mën a demee, ana lan moo waral inna kayda seytaani kaana daifan, nekk pexem seytaane lu woyof la, inna kayda kunna azimun ci suurtu Yusufa, ci mbirum Zalixa ak Sayyidina Yusufa alayhi salaam, pexe jigéen lu màgg la. Pexe jigéen nan lay màggee, pexe seytaane di woyof? Seytaane Nga xam ne mën na dugg ci doomu aadama ànd ak deretam di daw, mën na dugg ci buntu xolam di jax-jaxal, mën na dal di laal fii xolu nit dem laal xolu kee ñu jaxasoo léegi. Ñu ne pexeem lu doye di la. Jigéen di nit koo xam ne kii ñu bari defe ne ña góor a ëpp xel jigéen, ñu ne pexeem lu foor la, lu rëy la, loolu nañ ko mën a dégge. Am na ñaari misaal, maanaam ni ñu ko waxee sax firi xam nga explication, am na ñaar. Bu seetee li ñuy wax asbabu nuzul, sababu nuzul yi, fa qaatilu awliya ash-shaytaani inna kayda ash-shaytaani kaana da'ifan. Te xam seytaan ci ko ànd ak Yàlla lu woyof la, ko ànd ak Yàlla te xam seytaan lu woyof la, ndax suñu borom dafa wax seytaane ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama jaam ñi nga xam ne ñooy samay jaam dëgg de benn pexe doo ko am ci ñoom, doo mën ci ñoom dara. Booba xare la woon. Inna kayda shaytaan fa qaatilu awliya ash-shaytaan inna kayda shaytaani kaana da'ifan. Xanaa gis nga ko ci Badar, seytaane la ñuy wax góor mag, mais góor mag bis boobu ba mu jànloog malaayika yi ci xare Badar dafa ŋànk lafu mbubbam ba xër ñett daw ba àkk yi ca géej ga, ba jéggi géej ga ak tiit. Mu ne inni ara ma la tarawna inni axaafullah wallahu shadidul iqaab. Dafa doon ruux yéefari Màkka yi di leen digal ay pexe yi ñuy def ba rey jullit ñi ci xare bi, naan leen yéen junni ngeen te ñee 300 lañu. Di leen ruux, di leen gañte, di leen encouragé. Li adadin laali li xam ba Iblis ne jàkk ci ñoom rek dafa dal dina bëxër ñett daw xel woo xam ne nee ñu dafa jéggi géej gi, taxaw ca gannaaw naan inni ara ma la tarawna, gis naa damaa gis lu ngeen gisul de, inni axaafullah, laay maa ragal Yàlla, wallaahu shadidul iqaab, Yàlla mbugalam dafa tar. Kooku pexeem amul solo foofu, pexeem amul solo ci benn explication bu njëkk bi. Inna kayda kunna daif nag, inna kayda kunna azimun nag, pexey seytaane, pexey jigéen lu foor la. Dañu ne góor ak jigéen suñu wéetee, góor gi day amee doole gaynde ak xelum mbaam, jigéen ji amee xelum seytaane ak doole yoo. Boo ko defee rek pexem dal di màgg nag lool nag. Mooy inna kaydakunna azimun. Li indi ci aaya jooju, suñu borom day nettali mbiru yonte Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam ak Zalixa. Xam ngeen xissa bi lu siiw la, bi nga xamee ni moom Zalixa ma ci daal buuru Misra soxnaam, comme yonte Yàlla Yusufa doomu baayam yi dañ ko añaane woon ba sànni ko ci kàmb bu nekk ca àll ba. Bi nga xamee ne jëgg ji romb nañu di wut ndox ba yoor seen baat, mu jàppandu ca génn, ñu dem jaayi ko Misra. Biñ ko jaayee Misra, jënd ko nag yóbbu ko ci kër buur bi. Xam ngeen yonte Yàlla Yusufa ni ñu waxoon noonu la rafete woon ba doy waar rek. Bi nga xamee ne Zalixa moomu mi ngi jéem a sàkk pexe ci moom. Xam ngeen xissa bi, bi mu xottee, bi mu dee daw te mu xotti mbubb mi, jàpp ko mbubb mi xotti ko ci gannaaw. Ma falammaa ra'a qamiisahu qudda min qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna aziimun. Pexe yooyu nga xam ne Yusufa lawlaa an ra'a burhaana rabbihi, budul woon li nga xam ne suñu borom xas na ko bind ca diiwaani yonante ya, dëkkal ko àjjana, mu bokk ca ña gën a màgg ci way texe ñi, bokk ci ñi Yàlla wóolu ba yónni leen ci jaam ñi, ñu di ay yonent, bu ca bokkul woon leneen am. Ngir xamle nag kon loolu pexe moomu nga xam ne te bu ca bokkul woon li ko naroon a def du dara, li ko naroon a yóbbu loolu du dara lu dul pexem jigéen. Loolu moo tax mu ne inna kaydakunna azimun, pexem jigéen lu màgg la. Ndax wala xad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhaan rabbihi, wala qad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhaan rabbihi. Xam ne kon foora foora foor la. Ku ci nekk nag maanaam bi nisbati la, maanaam li tubaab bi wax lu relatif la, buñ ko seetee ci contexte bi mu kii moo tax ñu waxee ko noonu. Iblis ka pexem woyof na ci jaam yoo xam ne dañoo ànd ak Yàlla. It malaayka yi mu seen ba tiitaange jooju ba daw xel woowu, ko ñu ne ina ban ko dal ne inni ara ma la tarawna inni axaafullah ñu ne inna shaytaani kaana da'ifan. Yaa nag moom it li mu doon bëgg a def lu mu moom Moo waral ñu ne inna kaydakunna azimun.
Mooy ajru la si naasa ani wala yatub saqaawatan tadum fi ummi kutub.
Ajru lazi naazaani walam yatub shaqawatun tadum fi ummil kutub. Payu képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubloo ko, ak texele gu ñu bind ca ndeyi téere, texee di gu ñu bind ca ndeyi téere. Waxoon na ko bi mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin ila ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Waxoon na ko bi mu ne shaqaau man lam yahwani qad kutiba wa kawni al abdal xadima wajaba. Waxoon na ko bi mu ne yaquulu man xaalafani xilaafu li mawdiin li ahlihi dilaafu. Mu ne suñu borom tabaraka wa taala bi nga xamee ne dafay yónni ay yonent ba yonent yi jeex, ñi waroon a ñëw, ki mujj di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te du bàyyi xeet wi mukk, ndax ba saa di taxaw war na am na secret yoo xam ne ci doomu aadama la ko suñu borom di def, du ko def ci malaayika, du ko def ci jinne, du ko def ci rab, ci nit doomu aadama la koy def. Ndax inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibaali ji ma waxoon, secret yooyu du jóg ci kaw suuf, ndax bu ci jógee rek àdduna tukki. Nit ñooñu mu koy def ci ñoom dafa am béréb bu mu leen di toogloo. Ñooñu ñaari catégorie la ñuy doon. Ki nga xam ne dafa doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci nam yelle ci moom zahiran wa baatinan, ak ki nga xam ne daf koo doon ci nam yelle ci moom baatinan la zahiran. Ki nga xam ne daf koo doon zahiran wa baatinan moom benn ñu waxloo ko wala ñu noppiloo ko. Buñ ko waxloo boo ko weddee bu mel ne weddi yonent. Li nga xam ne noonu la Alxuraan wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, l'islam moom benn yonent boo weddi rek génn nga ci lislaam, benn bu mu mën a doon rek nga weddi ko génn nga ci lislaam. Naka noonu wilaaya itam ne baadun laa yatabaadu, waaye day fekk ne ñii dañoo ñi Yàlla nëbb moom xamloowu leen jaam ñi yëfi boppam la, ñi mu fesloo sant leen ñu woote jox leen ay barahin, maanaam ay preuve, ñooñu ku leen weddi mel nga ne weddi nga yonent. Ku weddi yonent nag sa pexe mu tëtu la xalaat. Moo tax mu ne tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yushkara. Ñàkka ndax weddi bu fekkee ne dem na ba fés ba nga xam ne tegtal booy laaj rek mu ngi ci, dara desul lu dul inaat. Kon ki ko weddi weddeewu ko rek ñàkk xam, weddeewu ko lu dul al inaadu. Li ñuy wax inaad mooy lan? Dëng. Dëng wala daf laa neexul, daf laa neexul. Te lu Yàlla def nga ne neexuma, lu ne xaj na ca. Naka noonu itam dënganteeg Yàlla jaar fii nga ne man fii laay jaar itam lu ne xaj na ca. Loolu moo tax mu waxee noonu. Cheikh Abou Yazid Bistami dafa am benn suufi bu ko invité woon. Bi mu ñëwee bëccëg la ñuy teg añ bi, booyu sëriñ boobu Cheikh Abou Yazid Bistami ne ko woo ko mu ñëw bokk ak nun. Mu woo ko mu ne man dama woor, fekk du wooru weeru koor de, dafa doon naafila ci koor rek, maanaam woor daal ngir tuyaaba. Mu ne ko dama woor, mu ne ko nee ko na dog, mu ne ko dogal ñëw bokk ak ñun. Mu ne déedéet du ma dog sama koor. Mu ne ko yow xanaa da nga xamul kii, yow dogal sa koor, xanaa xamuloo kii Abu Yazid Bistami. Mu bañ. Cheikh Abou Yazid Bistami ne ko bàyyi ko, kooku Yàlla mere na ko ba noppi, saqitun fi aynillaahi. Waaye dañu ne aqwaaluhum tutwa wala tunsharu, seeni wax awliyaa yi seeni wax dañ koy taxañ teg fii, waaye kenn du ko wesaare, ndax day xóot naqaree dégg te ku ko weddi yàqu. Mooy kalaamu ida dahaka yaa balid faqul kama qala daki Abdul Wadud kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana hum hum. Ku bokkul ci ñoom doo leen xam. Araisu muqaddaraati fi na fi xiddi jilaat. Ñu mel ne ñoom awliyaa yi ñu mel ne ay seet yu ñu dugal ci seen pekk boroom, kenn du leen xam fala seen rihim siwaat ashkaal yi, ñii leen xam seeni nawle rek leen di xam, ñi ci des duñu leen xam. Daañu wax loo xam ne bépp bañ koy waxee fekk buñ koy wax ñoom nekkuñu fa, Yàllaa fa nekk, Yàllaay wax. Ñoom seen bopp réer na leen, jeex nañ ci Yàlla ba xamatuñu am na ñoom déet, ba yëgatuñu li ñuy wax, Yàlla ji nekk ci ñoom mooy wax. Bu ko defee ko xamul nag bu ko déggee ne kii yéefar la, mooy bi àll bi xalaat ji wax ne anal xaq, man maay Yàlla, maay dëgg. Ba mu ko defee ñu rey ko, ndax ku wax loolu sharia li mu waral ci yow mooy rey. Fekk nag digganteem ak boromam dara nekku ci, li mu wax dara fekku ko ca, ndax dëgg la wax.
Ndax la mu yëg rek la wax. Waaye nag gannaaw digganteem ak boroomama daf ko waroon a denc digganteem ak boroomam. Waaye bu ko feeñalee, ñi nga xam ne ñooy tëral géttani sharia dañ koy géttan te dara du leen ca fekk. Moo tax ñu rey Xallaaj, moo tax ñu rey Ibnu Qasi, moo tax ñu rey Ibnu Sab'in ak ñu bari ci awliya yi. Dañuy li ñuy wax mandité, dañuy dem ba àgg foo xam ne la ñuy wax du ñoom ñoo fa nekkati di wax, benn Yàllaa fa ne di wax wala yonent bee fa nekk di wax. Boo defee jaam ñi nag dégg loolu te duñ xam nu mu demee. Mu ne day daan gis alxadisul qudsi, xadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy wax te mel ne Yàllaay wax, te moom du ne Yàlla nee na, day wax mel ne moom mooy wax, fekk na Yàllaay wax. Moom mu lañ tuddee alxadisul qudsi. Ñooñu nag bu ñu comprendre loolu duñ mën a comprendre waxi awliya yooyu. Waaye yooyu yëpp nag daf fekk muy loo xam ne ñoom dañ ko war a denc pour ñoom. Kenn koo ci xam ne nag dem nga ba àttanatoo ko ba nga feeñal ko, lu ca war ci yoon daañu la ko def. Waaye teewul nag it bokk nag ñi nga xam ne dañ koy wax ci xaal bokkul ak ñi koy wax ci maqaama. Ñi koy wax ci xaal ñooñu la ñuy rey noonu, waaye ñi koy wax ci maqaama ñoom biñ koy wax dañu ànd ak seen xel, ànd ak seenu dégg ak seenu xam ak seen lépp, am ci ndigal wax ko. Loolu la ñu wuuteeg ñi koy wax ci xaal. Defe naan kii na Doy na.
Waaw. Ah, jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu yemale foo waxtaan wi te jéem a
Di xam ne li nga ci jaamu Yàlla moo ëpp doole jaamu 30,000 guddi. Lu mat a fonk la, bàyyi ko mu jàll daal te defuloo ci dara, lu tiis lay doon. Ni ma misaale woon sax weesu na loolu, mu taw rek ñëpp di ji, nga xam ne yow bay ngay dundee, nga nelaw rek ba bàq bi wow. Noonu la xaw a demee.